Sonko lay wax lu bari wala waa Pastef. Et loolu mën nañ koo seedeel fii parce que loolu la ñu xam. Man li may wax dama ciy teg baaraam. Et malheureusement aujourd'hui gis nañ que voilà, c'est une volonté, c'est un kidnapping, volonté la, c'est un désir boo xamante ni gars yi amoon nañ ko pour jàpp ko, parce que li mu doon wax également, rôle bu mu joué ci li nga wax ci délit yooyu noonu nga wax avec l'affaire Adji L'affaire Adji Sarr, je pense qu'aujourd'hui yëpp bokk na ci loo xamante ni moo tax ñu jàpp ko.
Adji Sarr. Très bien, am na solo, Modou.
Waaw, Fatima, Abdou Nguer de, xanaa ma fàttali tuuti ne le 17 avril lañ ko jàppoon.
Oui, am na un mois.
Le 17 avril.
Am na un mois.
Le 16 mai, vendredi le 16 mai lañ ko génneewaat, yóbbuwaat ko police pour commencer waat beneen enquête, pour créer ko dossier yi ñu koy créer. Muy ma fàttali rek ni avocat yi bi ñu dugalee liberté provisoire vendredi, samedi la waroon mat un mois pour mu génn.
Ouais.
Samedi bi.
Samedi bi, waaw.
Waaw.
Bi la waroon mat bi ñu génn nii. Ci la waroon mat un mois bu 0 heure jotee pour un mois yi mat, nga xam ne lay dootul am. Vendredi ñu këf ko yóbbu. Gàcce gu rëy la ci téye Abdou Nguer ci division des fausses nouvelles, bàyyi Arona mu dem ñibbi. Gàcce gu rëy la ci téye Assane Diouf ci ne ko da ngaa saaga, bàyyi Azoura Fall mu dem ñibbi. Amul ku ko mën a layal. Du Ousmane Sonko, du procureur, du juge, du borom xel mu neex, du laykat. Baara Ndiaye mi dàq lay na woon bu demee dina layal Ousmane Sonko bañ xam ne laykat yi munta lay, bu ñëwoon munta layal loolu. Abdou Nguer dafa wax lu am solo, dani 5 at ngeen fiy def. Biñ ko laajee ba ne ko sa kàddu gu mujj lan ngay tëjee ginnaaw question yi ñu la posé yépp enquêteurs yi, mu ni leen nee leen autorité bi ak procureur mi nga xam ne yitteem yépp mooy mu téye ma, nee leen ko man pare naa pour tëdd 19 ans te ñoom 5 ans lañ fiy def. Xanaa kon kooku pare na. Pare naa pour tëdd 19 ans te ñoom 5 ans lañ fi def. Bu ma jàppee ne damaa tooñ, nañu ma àtte ma tëdd 19 ans. Bu ma tooñul, nañu ma génnee. Buñ may génnee, buñ ma sax génnee génneewu nit, nañ ma sànni, ma delluwaat ci sama yitte, delluwaat ca la ma nekkoon. Sànq président Lamine da nga wax lu am solo, mooy Abdou Nguer mosuma dégg mu wax lu juunoo, keneen du ko dégg. Bu amoon gis nga vidéo yi bu yàgg, gis nga vidéo yi ñu yor ñoom di ko toppee Abdou Nguer, bu ci dara ñaawoon waa Pastef yor ko yóbbu ko ci seen TikTok yi, mbaa ñu yóbbu ko ci seen page Facebook yi, mbaa ñu jox ko seen soi-disant chroniqueurs yi, ñu toogee ko ci plateau yi. Am na ci chroniqueurs yoo xam ne fi mu toll nii seen genn wàllu xol Abdou Nguer des ci kaso bi moo fi nekk, seen genn wàllu xol mbégtee ciy feeñ, te ci ñoom la ñu bokk. Gis nga li coow li di bari bari bari, procureur ku bokk Pastef ku fa jógee ku mën a doon, mënuloo wër Sénégal ba nit wax la ne la Abdou Nguer lii lañ ko jàppee. Amul, amul ku ko mën. Yàlla muy ko kenn koo xamante ne si mën nga def yenn pexe ba ni Abdou Nguer kat gëmloo naa Sénégalais yi ne lii la def, lii laa ko jàppee. Lenn képp nga mën a gëmloo Sénégalais yi ne moom laa jàppee Abdou Nguer, muy mu ngi ci plateau télévision yi daf maa déranger, jàppaloo naa ko. Mooy ni ko comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon, mooy damay effacer, commencer effacer ci Abdou Nguer. Ku am njaboot gi Ousmane Sonko nag, njaboot gi ko Yàlla nattoo, ku mu ko nattoo waruloo mën a effacer. Geneen njaboot goo gis waru nga leen a mën a taloore. Njaboot goo xam ne saa bu ñu waxee dañuy saaga, njaboot goo xam ne saa bu ñu waxee dañuy dugg ci vie privée jàmbur, njaboot goo xam ne saa bu ñu waxee dañuy iññi mbalaanum suturam nit, kooku bu la ko Yàlla nattoo mu doon sa njaboot, geneen njaboot gi ngay janool mu doon geneen njabootuk jàmbur, nga foog ni njabootuk jàmbur la, donte xamoo ni ñëpp sa njaboot la, war nga mën a taloore njaboot googu. Te ku mën a taloore ay góor jigéen, war nga mën a taloore ay doomu aadama, ay sénégalais yoo xam ne du ñu ay góor jigéen, ay góor pire lañ doon, ay góor Yàlla. Beneen bi, Abdou Nguer kaam boo gisee ñoom duñ ko gaaw a yóbbu tribunal. Abdou Nguer waxtu wu demee tribunal lay jeex, amuloo lay. Tribunal la li ma yàgg a wax, nit ki mën nga jël say procureur nommé ñu lay defal li nga bëgg, mais juge yi moom dañoo gëm ni ñoom bi ñuy jàng benn politicien faylu leen. Ñoom dañoo gëm ni Abdoulaye Wade faylu leen, Macky Sall faylu leen, Abdou Diouf faylu leen woon, te Ousmane Sonko ak Diomaye it faylu leen njàng. Moo tax saa bu ñëwee lu ñuy tiim ci seen aqulahi taala lañ koy def. Seydina Omar nag dafa waxoon lu am doro, lu am solo, moom mi nga xam ne mooy attekat bi. Seydina Omar dañu woon bëgg na maa maandu ci atte ba buñ ma indilee ndey ak baay ji ma jur, bu ñàkkee dëgg ma xañ leen ko, buñ ko amee ma jox leen ko. Seydina Omar daal ni bëgg na maa maandu ci sama dund ba buñ ma indilee ndey ak baay gi ma jur, buñ amee dëgg ma jox leen ko, buñ ñàkkee dëgg ma xañ leen ko. Ndeyam ak baayam la wax, ñaar ñi ko jur. Ban attekat moo yegg foofu ci réew mi? Amul ñu fa yegg, waaye am na ñuy jéem seen kemtulaay kàttan ci ne Du ñu jàpp nit mukk dugal ko kaso tabul leer na leen seen conscience tranquille, bu ñu tëddee mu leer que ne Abdou Nguer mi ñu bëgg a dugal kaso deful dara. Loolu man dama gisul, dama mësul gis nit nu mu amee sañ-sañ boobu ba pare war a dem tëdd ci sa biir njaboot tëdd nelaw. Jàpp nit koo xam ne yow leer na la defoo dara, deful, yow it leer na la leer Yàlla ne kii nga jàpp deful dara. Saa boo xëyee nga koy créer ay dossier, saa boo xëyee nga koy wutal lu ñaaw, saa boo xëyee ngay wër loo ko téyee, ba pare dem dugg ci sa biir njaboot tëdd nelaw. Lamine Gueye, fàttali ma procureur bi nga xam ne moo fi nekkoon loon Abdou Diouf doon ko jàppal ku ko neex, anamu léegi? Ki fi nekkaloon Ablaye Wade anamu? Macky Sall barki Dembo Ndiaye mi ki ko fi nekkaloon anamu? Dem nañ ba du sa génn sax fi mu toll nii wax ñaari baat. Waa lu ko fi jar? Seen njaboot sax dañ leen nëbbu, lu ko fi jar? Waa lu ko waral? Bànneexu àdduna bu gàtt. Sëñ Sambay dañu woon tayyeel jërul ñàkk. Nee na tayyeel jërul ñàkk. Léeg-léeg fajar jot ñu nodd fajar, nit war a jóg xëy, tayyeel tee koo jóg ba xëy ma romb mu ñàkk journée boobu. Sëñ Sambay na tayyeel jërul ñàkk, waaye nee na bànneex jërul gàcca. Baat boobu ma gënal man. Tayyeel jërul ñàkk, waaye nee na bànneex tim jërul gàcca. Bànneex lu mu rëy rëy, lu mu neex neex, bu ci gàcce toppee lànkal. Nee na lu mu riis riis, lu mu diis diis, bu ci gàcce toppee doyalal. Yonent bi na woon ñettay atte, ñaar ñaar dañuy dem safara, kenn day dem àjjana. Ñu ne ko kan moo ciy dem àjjana? Kooku lañ ko njëkk a posé question bi, mu ngi ki nga xam ne juróom yi la boole ci biir atteem. Ki nga xam ne buy atte du mere ki muy atte. Kaaw Abdou Nguer mer feeñ na ci. Kaaw Abdou Nguer moom mer gu fës feeñ na ci, mere nit feeñ na ci gu rëy rëy. Mu ne ki nga xam ne buy atte benn du mere ki muy atte. Ki nga xam ne buy atte du ki muy atte da ko mosoon a tooñ, mu dencal ko tooñ googu, bis jot mu occasionné wu kooko tàbbi ci loxoom war koo atte. Ki nga xam ne buy atte jël revanche ci moom. Ki nga xam ne buy atte du dañ koo jox alal pour mu atte kii. Ki nga xam ne buy atte du kii nit a ko chargé ci moom, wax ko ci moom lu wérul, lu dul dëgg, tax mu war koo atte. Ki nga xam ne buy atte du day atte kii pour dafa joteeg moom. Ñu ne ko juróom yooyu boo ko muccee, bu fekkente ni fexe nga ba nekkul ci yow, yow a kan? Mu ne fexe ba ki ngay atte, Yàlla ji nga ci jiital muy aqulahi taala gi. Fexe ba ki ngay atte, saa boo janook moom la nga ko meree woon démb ak tey da nga koy effacé ba mu set, fexe dox sa diggante, doxale sa diggante ak moom Yàlla. Fexe ba ki ngay atte alal du tax nga atte ko. Fexe ba ki ngay atte mer du tax nga atte ko, een du tax nga atte ko. Kaaw Abdou Nguer mer feeñ na ci. Ñu ne ko ñeneen ñaar ñan ñooy dem safara? Mu ne ki nga xam ne juróom yooyu yëpp dafa nekk ci moom. Ki set ci benn bi, matale benn bi, muy cinq yi nga xam ne moo remplacé cinq yi. Cinq yi mu njëkk a tudd, mu ne fexeel ba dindi ko ci yow ba du bokk ci yow. Bu bokkul ci yow, yeneen ñaar ñi nga xamante ni si juróom yooyu ñu ngi ci biir, nee na safaraay seen kër. Te ku deewagul nag, buñ naan la safara am na, mën na laa jaaxal, ndax anamu ngay laaj. Waaye Yàlla du juum, du jaawale. Gis nga Abdou Nguer bi mu dalee wax ba tey day nettali waxi nit, waxi Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Du déli. Bu dee nettali wax déli la, jànkatu Alxuraan yëpp nañ leen yóbbu prison tëj leen, ndax dañoo nettali waxi Yàlla.
Merci Oustaz.
Nettali wax bu dee déli la, ñuy jàng Alxuraan yëpp nañ leen yóbbu prison tëj leen. Yàlla gis ñu ko, dégguñu ko, yonent bi gis ñu ko, dégguñu ko. Lu tax ñu gëm yonent? Dañoo nettali jëfam ñu gëm ko. Lu tax ñu gëm Yàlla? Yàlla ñu nettali boppam ci Alxuraan, nett lu ñu yonent, ñu topp Yàlla di ko jaamu, topp yonente. Abdou Nguer nag daa ñëw, ñi ñëwaat ci ginnaaw Ousmane Sonko te xamuñu woon démb kan mooy Ousmane Sonko, mu teg wane ni ki ngeen dénk réew mi mënut, ku tële la, ndax waxi démbam ak waxi tayam bokkul. Sëñ Blaat nag na nit ki la mu wax démb wérul, li mu jëf ko gën a wér. Daan ni waxi démbi nit ki bu wuteeg jëfi tayam bàyyil, booy wërus gor bàyyil, kooku dus gor.
Jaajëf.
Abdou Nguer deful déli, deful erreur, lantinoor la. Te mboolem kuy wax lantinoor nga. Réew mi nag li ko yàq léegi mooy dañoo bëgg a jël ab safaan. Safaan mooy lan? Ñàkk a wax dëgg, ñu jël ko teg ko ci kanamu dëgg. Te ba ilaa yow mi diini dëgg du doon maasuk fen. Fen mooy gën a kawe dëgg, ak lu dëgg am am doole day mujj ma fen, day mujj ma bu dëgg taxaw ci kawam, ndax loolu Yàlla ko waxal boppam.
Merci beaucoup Oustaz Modou Fall. Ci moo ma jaaxal de seete leen dëgg, waaye Oustaz Modou Fall, merci beaucoup. Tey daa taxaw taxawaayu Oustaz, tey daa taxaw taxawaayu Oustaz mooy noonu. Mais bon, on lui souhaite, ñu ngi ñaan quand même sunu clémence quand même, ah ñu ngi ñaan clémence ci sunu justice bi, au moins ñu mën a bàyyi ki nga xamante ne Abdou mu daal di dellu ci. Effectivement, on n'en disconvient pas, ça c'est clair. Moo tax may demander clémence.
Dossier bi foofu noonu. Gars yi dañ koy bàyyi.
Moo tax may demander clémence parce que xam nañ bu baax a baax mbir yi ni mu demee. Donc on ñu ngi ñaan daal ñu bàyyi ko.